Benn message boo xam ne nañ koy bàyyi xel, ndax mënoo ni sëñ Ablaye Yakhine Diop ba pare ni soxna Saybata Aydara. Kon kooku wax loolu day mel ne day weddi ni soxna Saybata Aydara kon Diop la war a sant. Nit ki mënoo sant Diop, sa doom sant Aydara. Kon nañu bàyyi sëñ Ablaye Yakhine Diop, nañuy wax soxna Saybata Aydara Mouhamadou Abdoulahi Al Yaqin Al Madiyu.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الإله اكفني الأقدار يا الله سفي البقاء به لي فيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسع وملك وأتلق فيك يا الله. واجهتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما شئت في دنياك يا الله. أنت الرحيم الذي أرجو برحمته أن لا ألاقي ضرا منك يا الله. ملك يميني وقلبي سؤل يا ملكي بلا حساب بجود منك يا الله. حدثت سري يا قدوس مرتديا عني وعنك رديت الدهر يا الله. أنت السلام الذي سلمت كل يمين عيوب نفسي بتي منك يا الله. يا مؤمن في جنابي در محكدر وهب لي الأمن في الدارين يا الله. وبالمهيمن بسحب اشتراء كما قد بعت سرا إلى الجنات يا الله. أنت العزيز الذي أبقي بعزته الإنس والجن والشيطان يا الله. أنت العزيز الذي أبقي بعزته عزا يقلد للتكريم يا الله. أجبرت لي إنك الجبار دون لقاء كل العدا بالذي اخترت يا الله. كفيتني كل ذي كبر بلا كلف يا متكبر رلت الكل يا الله. يا خالق الخلق بخلق ما عشا أبدا بالبشر والصفو والرضوان يا الله. يا بارئ الخلق خذ لي النفع دون أسن وخذ لي الأجر للجنات يا الله. أنت المصور خلد للنبي بشرا وسورني دون المكر يا الله.
Baax a baax di leen ñaanal jàmm ak salaam, di ñaan soxna Saybata Aydara mu yàgg fi te wér ci jëf ji rafet ji nga xam ne jëfal na ko baayam muy Muhammadu Rasulullahi Abdullahi al Yaqin, ci yéene ji mu am ak ci màggal gi nga xam ne moom la ko baayam bu tedd bi bataleel ni seenu màggal a ngoog mooy seen fajug aajo àdduna ak àllaaxira. Moo tax soxna Saybata Aydara jëf ci jëf ju réy ji muy gileem gi nga xam ne tey moom la ñu jëlee tey ca dëkk bu ñuy wax Bustaan indi ko fii, mu def ci alal ju bari nag ngir jëmmi baayam. Kon loolu rek doy na ndam, doy na sag, te lii sagu lislaam la, ndax gileem day màndarga boo xam ni lépp lu ko waay darajale rek darajaleel nga ko comme ni nga doon darajale baayam bu tedd ba ca Makka muy Seydina Muhammad. Ku ne xam ne ni gileem moo doonoon yëfam, gileem moo doonoon alalam, gileem moo doonoon jëfandukaayam. Kon ñi ngi leen di siyaare yéen ñëpp, di wax ni jëf ji nga xam ni moom la soxna si jëf, muy jëf ju tedd, jëf ju rafet, muy daamar ji nga xam ne moom nga gis mu taxaw, muy daaba ji. Daaba ji nga gis mu taxaw nii ñu koy wooyee gëléem, moom la soxna si wut ci màggal gi, soxna Saybata Aydara bintu Muhammadu Rasulullahi Abdullahi al Yaqin. Li nga xam ne rek moom lañ ciy dolli, saa su nekk dañ leen di jox benn message boo xam ne nañ koy bàyyi xel, ndax mënoo ni sëñ Ablaye Yakhine Diop ba pare ni soxna Saybata Aydara. Kon kooku wax loolu day mel ne day weddi ni Soxna Saybata Aydara kon Jóob la war a sant. Nit ki mënoo sant Jóob, sa doom sant Aydara. Kon nañu bàyyi sëñ Ablaye Yaqin Jóob, nañuy wax soxna Saybata Aydara Muhammadu Abdullahi al Yaqin al Maadiyu Rasulullahi al Maadiyu. Kooku amul sant. Nee na su ma doon am sant, Aydara laay sant. Kon amul sant. Kon nañ bàyyi dàkkantele yi ñu koy dàkkantele di ko wutal sant, ndax wax bu yëkkati ko rek dinañ xam ne lii fa muy daanoo ak baatin ba. Kon ñi ngi siyaare ñëpp, di baalu ak ñëpp nag, di xam ne coono bi nga xam ne moom la soxna si def ngir Yàlla ak jëmmi baayam, mi ngi ko defal ummatu islamique bi yëpp, mboolem jullit yëpp. Ndax màggal gi ren ñi ngi ko tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikhul Khadim. Kon loolu am na solo. Solo soosu nag moo waral lii tey am, muy jëmmi gileem ji ngeen gis nii mu taxaw. Kon ñi ngi siyaare ñëpp, di siyaare mbokki taalibe bi yëpp, di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal suñu jëwriñ yëpp, di jaajëfal nag Yakhine TV, di wax ne Yakhine TV mooy suñu télé bi nga xam ne moom la ñu suñu borom jox, jaarale ko ci jëmmi soxna Saybata Aydara, mu jox ko maam Yaqin, mu yore ko ni ci liggéey. Ñun ñëpp nañ ci abonné, fonk ko, xam ne moom la ñu am. Ndax tey fu màggal gi àgg rek ma ngi ko fay àggale, fu maison yi àgg ma ngi ko fay àggale. Kon nañu jàpp ne Yakhine TV mooy fas wi nga xam ni moom la ko ku tedd ki waxoon di maam Cheikh Ndigal Njaay, da ko noon waral fasu ndigal te wane téere bi, sa téere baay bi, wan ko jaami Yàlla yi, mooy seen texe, mooy seen texe àllaaxira, mooy seen njëriñul àddina. Kon fas yi mooy Yakhine TV. Kon nañu jàpp ne fas woowu tey jii mooy Yakhine TV. Kon nag soxna si war na fas wi, mi ngi wane ndigali baayam, mi ngi wane liggéeyu baayam, mi ngi wane liggéeyu Rasulullahi Maadi Abdullahi al Yaqin. Jërëjëf jëf, ba ci kanam.
Qalbi lahu fil hitab.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa Quincaillerie waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul nekk fii ci Thiès, route Mouhamadou Abdullah Al Yaqin. Gérant ba nag mi ngi tudd Baye Dame Mbaye. Macha Allah, quincaillerie waa kër Khadim Rasoul ñi ngi jaay bépp xeetu loo xam ni day jëm ci wàllu tabax. Macha Allah, muy xeetu peinture, muy xeetu lépp loo xam ni rek danga ko soxla ci ay bâtiment. Yéen a ngi gis image yi. Quincaillerie waa kër Khadim Rasoul, njëg gi yomb na fa tabarakalaaw. Képp koo xam ne ñëw na fa, dina la dalal lépp loo soxla ci xeetu bâtiment. Waaw, yéen a ngi gis tuyau yaa ngi noonu, zinc yaa ngi noonu, xeetu peinture yu mucc ayib ñi ngi noonu. Gis nga xeetu décor yi, xeetu lampe yi, lépp loo xam ne rek dafa jëm ci wàllu bâtiment nga koy tabax. Incha Allah, boo fa xasee ba ñëw, lépp loo soxla, waa quincaillerie waa kër Cheikhul Khadim incha Allah dina la dalal. Ka fa nekk muy Baye Dame Mbaye. Boo ñëwee nag, boo ñu woowee ci numéro yi, incha Allah, foo nekk ci réew mi ak ci bitim réew, loo soxla, boo defee commande bi, ñu indil la ko.